Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Jóge nañu masjidul Qiblatayni, ñi ngi jëm masjidul Quba. Danañ koy tuddee Quba, danañ koy tuddee Xiba. Jàkka ju am solo nag lañ jëm. Jàkka yépp am solo, waaye jàkka ji bokk na ci jàkka yi am solo wala ëpp solo ci biir yi am solo. Jàkka ji ñu jógee rëy na lool, am na doole, waaye bi ñu jëm moo ko ëpp doole. Ndax bii ñu jëm, danañ ko wax ci biir wax ji, julli fa day tolloog umra. Jàkka ji ñu jëm, julli fa day tolloog umra. Kon defe naa loolu for na. Loolu bu dul jàkka Yonent ba la ñu bàyyee ko, xëy na ci dëkk bii ñu nekk doo fi am jàkka ju mel noonu pour nga mën fay profitoo jële fa yool bu ni toll. Jàkka ji ñu jëm mooy jàkka ji ñu njëkk a tabax ci lislaam. Waaw, fi ñu jëm, ñu ngi jëm ci jàkka joo xam ne moom la njëkk a tabax ci lislaam. Kaaba ga mooy jàkka ji ñu njëkk a teg fondement bi ci lislaam, Kaaba ga. Waaye jàkka ji ñu njëkk a tabax ba mu mat, jullit ñi di fa julli, jàkka ji ñu jëm la. Lu tax ñu wax ne mooy ji ñu njëkk a tabax ci lislaam? Yonent bi, bi mu gàddaayee bàyyeekoo Màkka di ñëw fii ci Madinatul Munawwara, bi mu yegsee Madina dafa escale ci giir gu ñuy wax giir Bani Najjaar. Def na fa ay fan. Ci fan yooyu ci la defee fondement jàkka ji ñu jëm, ñu tàmbali ko tabax. Bi ñu koy tabax, sang bi sallallahu alayhi wa sallam mook saxaaba yi ñoo bokk liggéey bi. Nekkul rek comme chef bu toog wala sëriñ bu toog ci biiri taalibeem ñuy liggéey mu leen di seetaan. Mais jàkka ji ñu jëm, Yonent bi da doon yenu xeer yi, di tibb suuf, di participer ci ndox mi ngir ñu tabax jàkka ji. Noonu lañ ko tabaxee ba mu doon jàkka joo xam ne nii fa la ñuy jullee. Yonent bi jiite fa saxaaba yi ab diir, soog di fu wëy continuer jëm kër Abu Ayyuba ni Lansaar yi nga xam ne nii foofa la daloon laataa muy am këram moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi jëm ci jàkka ju foor muy masjidul Quba. Imam Malik ak Buxaari ak Muslim ak Abu Daawud yëpp ñu ngi nettali, ak Ibnu Abi Shayba ak Abu Ya'la, hadis bii nga xam ni Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhuma moo ko nettali, ne Yonent bi daan na dikk ci masjidu Quba samedi ju nekk, benn mu dox ak tànkam wala mu war gëlëm, bu ñëwee julli fa ñaari rakka. Maanaam jàkka ji ñu jëm, dem fa sunna la, dem fa sunna la. Ku mel ne Abdullah ibn Umar daan na def moom, fu ñu ne Yonent bi mos na fa jaar rek mu jaar. Donte dañ ne ko garab gële Yonent bi mos na fa jaar féexlu fa, dana fa jaar féexlu. Doon ne ko donte dañ ne ko bërëb bee Yonent bi mos na fa jaar sallallahu alayhi wa sallam tuur ndox, Abdullah ibn Umar dana fa jaar tuur ndox même bu ko soxlawul. Moom noonu la doon toppee sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bërëb bii ñu dem, ñu ngi jëm ci bërëb boo xam ne dañ fay dem ngir roy sunna, ndax samedi ju nekk sallallahu alayhi wa sallam daan na fa dem, daan na fa dem ngir lan? Ngir julli fa ñaari rakk. Loolu day dindi waxu ñiy wax ne jaamu Yàlla waroo ko utal waxtu nangam ak nangam di ko def. Loolu wérul. Yeneen bi mu doon day dem dimanche wala muy doon lundi wala mu koy tëbal léeg-léeg vendredi, mais samedi rek la ko àppoon, chaque samedi mu dem. Kon jaamu Yàlla kay danañ ko utal bis bu dellu si, danañ ko utal at mu dellu si, ndax Yonent bi bis bu dellu si la utaloon naafila ji ci jàkka ji ñu jëm muy masjidul Quba. Hadis biñ junj léegi ci ginnaaw, imam Ahmad moo ko nettali ak Ibnu Maaja ak Hakim ak Suyuti, moom it nettali na ko ca Jaamiu Saxiir, mu jógee ci Usayd ibnu Zahir, Nasaayi nettali ko ci càllala bu dem ba ci Sahl ibnu Hunayf, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Assalaatu fi masjidil Qiba aw Quba ka umratin." Yonent bi ne julli ci jàkka ji nu jëm dafay tolloog yoolu umra, day tolloog yoolu umra. Kon doon na ko jar sax diirum ñuy nekk Madina, su fekkoon ne jàkka ji jege na, chaque instant ñu fiy ñëw di julli si, ndax waxtu julli woo fi julli, boo fi julli, donte ñaari ràkka la, mel na ne umra nga ca Màkk, mel na ni umra nga ca Màkk. Ibnu Abi Shayba nettali jëlee ci Saad bun Abi Waqaas, wala càll la gu dem ba ci Saad bun Abi Waqaas. Saad bun Abi Waqaas daan wax ni: ma julli ci masjidul Qibaa ñaari rakka moo ma gënal ma ñëw Baytul Maqdis ñaari yoon. Mu ne: law yaalamuuna maa fi Qubaa'i aw Qibaa'i la darabu ilayhi akbaadal ibil. Mu ne nit ñi bu ñu xamoon, Saad bun Abi Waqaas mooy wax ne ma ñëw ci jàkka ji ñu jëm julli fi ñaari ràkka moo ma gënal ma dem ba Jérusalem. Julli Jérusalem, yool bi nu mu toll mooy genn julli 500 julli la. Benn julli boo ko jullee ca Jérusalem, 500 julli lañ lay fay. Mu ne ma ñëw ci jàkka ji julli fi ñaari ràkka moo ma gënal ma dem Jérusalem ñaari yoon julli fa, maanaam 1000 julli. Nee na julli ci jàkka ji ñaari ràkka moo ma ko gënal. Saxaaba boobu ñuy wax Saad bun Abi Waqaas radiyallahu anhu, mu ne nit ñi bu nu xamoon li nekk ci jàkka ji ci ngëneel ci julli fa, mu ne dana jar ñu war ci gëlëm yi, teg ci ay tagal, rëppatal di daw utali jàkka ja ngir julli fa. Bu nit ñi xamoon yool ak ngëneel bi nga xam ne moo nekk ci jàkka ji, dana leen jaral loolu. Boo demee ci Irshaadu Saari bu imaam Ahmad Qustalaani, nee na aaya bii di la masjidun usisa ala taqwa, la masjidun usisa ala taqwa, jàkka ji nga xam ne dañ ko fondement ci ragal Yàlla, mu ne mooy jàkka ji nga xam ne nii tabaarakallaahu fa lañ jëm. Jàkka ji ñu fondement ci ragal Yàlla, nee na mooy jàkka ji nga xam ne moom la ñu jëm. Loolu la Tirmidi, Abu Daawud, Ibnu Maaja ak ñeneen ñu dul ñoom solo jëlee ci Abi Hurayra, mu ne laaya ji mi ngi wàcc ci masjidul Quba. Kon jàkka ji ñu jëm, laaye wàcc na ci. Jàkka ji ñu jëm, Yenent bi fonkoon na ko ba semaine bu nekk dafa daan dem moom sallallahu alayhi wa sallama di julli. Jàkka ji am na yool bu toll ni Yenent bi nee na ku fa julli mel nga ne ku def umra, mel nga ni ku def umra. Su ko defee léegi tey ñu yegg fa. Yàlla ñu Yàlla nangul sunu ziyaara ci jàkka ji, waaye bu nu fa jullee, Yàlla ñu ko Yàlla nangul te Yàlla wërsëgal nu ñu dellu fi ay yoon yu baree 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 bari, insha Allahu taala, ànd ak wér ak kàttan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Delluwaat rek wax alhamdulilah rabbil alamin. Bërëb yi gënoon a am solo yi ñu war a ziyaara ci dëkk bi, Yàlla dimbale na nu ba nu ziyaara. Yàlla dogal na démb am nañu des xëy na, mais dem nañu ziyaara rawdu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñenn ñoo xam ne naa si woon waaye dinañ ko tabax. Dem nañu tamit ziyaara ji woon Baqiya. Baqiya nga xam ne mboolem njabootu Yonent bi fa lañ leen denc, ba mu des sunu yaay Xadija rek lañ fa denc, mais yeneen soxnaam yi des yëpp, Aïcha ak ñëpp fa lañ leen denc. Fa la ñu denc Seydina Ousmane ibn Affan radiyallahu anhu, Baqiya lañ ko denc. Imam Malik bi nga xam ne mooy sunu guide Sénégal, julli ña fa nekk ci mbiram lañu tënk, foofu lañ ko denc ca Baqiya. Fa la ñu denc Xasan, fa la ñu denc Xuseyn. Ñeent saxaaba yi kenn lañ fa dencul, bu weesoo ñaar ñi ñu denc ci wetu Yonent bi, muy Seydina Omar ak Seydina Aboubacar. Liñ fa denc mooy Seydina Ali. Moom dencuñ ko Màkka, dencuñ ko Madina, ñu ngi ko denc Kuufa ca Irak, fa lañ ko denc. Hasan ak Xuseyn fa lañ leen denc. Bërëb la bu am solo, nee nañu lu mat 10,000 saxaaba, 10 000 saxaaba foofu lañ leen denc ci Baqiya. Yàlla dogal na ñu dem fa ziyaare ko démb. Tey def nañ suñu kulliya ziyaar, mooy njëkkee nañu Uhud, dégg ngeen lañ fa wax, 70 saxaaba faatoo fa ci benn bis. Xam ne lu metti la mbokk yi, lu metti la, lu metti la, lu diis la. Yonent bi li mu jànkoonteel, nit ordinaire bu ko jànkoonteeloon daw. Yonent bi li mu supporté, buñ ko tegoon ci nit ordinaire mu découragé. Dundam gépp mën naa ne daanaka ay natt, waaye pas-pas bu dëgër bi nekk ci xolam moo tax mu supporté lépp ba mbir yi dem. Moo tax mosula reculer. Ci ay moroomu yonentam mosoon a toll saalit sax, toll na fa mais saalit. Yàlla ñu ko Yàlla fay. Xoolal ci benn bis nga ñàkk 70 ci say accompagné, 70. Kenn ku gënoon a jàmbaare ci biir ñi nga soxla woon ci guerre bi ci la bokk, muy xam nekk sa mbokk, ci sa baay, ci sa deret, ci lañ ko rey. Waaye Yàlla ñu ko Yàlla fay. Biñ fa jógee dem nañ masjidul Qiblatayni, fa lañ mujjee ñëw fii ci masjidul Quba. Ñu fàttali rek lu ci bari waxoon nañ ko ci gën a ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne képp ku laabee sa kër, maanaam nga jàppee ko, ñëw ci jàkka ji julli fi ñaari rakk, am nga tuyaabay ku umra. Kon ñun ñëpp Yàlla ñu Yàlla nangul ñaari rakk yi nga xam ne moom la ñu julli fii, yoolu umra. Tey benn coono bu bari fekk la ci. Jullit bi li ko mën a rëccal lu bari, jullit li ko mën a rëccal lu bari. Baye bu Sakho rahmatullahi alayhi moo daan wax ni soo defee benn tuyaaba ñu bind la ko 10, nga def bàkkaar ñu bind la ko benn, te balaa ñoo bind dinañ dégg. Nee na boo tuubee ñu baal la ko. Mu ne ku sàggan ba sa benn benn yi ëpp sa fukk fukk yële, càggante dal na. Mooy di def bàkkaar, di def bàkkaar ba ëpp sa benn tuyaaba bi nga bindal 10, fa la càgganteel. Yàlla ñu Yàlla defal sutura, Yàlla ñu Yàlla boole nangul bërëb bi, Yàlla ñu Yàlla wërsëgal ñu dellu fi at yu bare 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 bare. Saxaaba yi bëggoon nañ ko di wax nañ ko léegi ne Saad ibn Abi Waqaas nee na ma ñëw fii julli fi ñaari raaka moo ma gënal ma dem Jérusalem ba ñuy fayaatee 500 julli.
Dem fa ñaari yoon, nee na ñëw fii julli fi ñaar raaka moom moo gënal. Waaw, jàkka joo xam ne Yonent bi daan na def semaine bu ne mu dikk, ah, semaine bu ne mu dikk, am na lu fi nekk de. Waaw, Yàlla Yàlla nu sëy ñu jàkka ji waay, defar sunuy mbir yëpp, jéggal na sunuy bàkkaar yëpp, yewenal sunuy mbir yëpp, saafaraal nu sunuy jàngoro yëpp, nangul nu sunu xaj ak sunuy xumra ak sunuy mboole mi ñaan. Yàlla nañ fi jógee, Yàlla duñu toppati dara ci barke bërëb bi. Su ko defee ñu jàngaat dog bi ñu jàngoon ca Masjidul Qiblatayni. Bu ñu noppee ñu bàyyi imaam mu ñaan, incha Allahu taala, ñu delluwaat ca biir dëkk ba bu ci Yàlla àndee. Bismillah. Jàng Fatiha, Ayatal Kursi, Qul huwallahu ahad, Falaq ak Naas, salaatu ala nabi, def ko hadiya Yonent bi ak mboolem saxaaba bi. Ñaan Yàlla defaral na sunuy mbir zaahiran wa baatinan. Bu ñu noppee imaam tëj ñaan.